Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di ziyaar ñi fi teew ñépp, di ndokkale ñi fi teew ñépp, di baalu àq ñépp, di baal àq ñépp. Kàddu yi mënoon na ñàkk sax, ndax lii farata yépp wax nañ ko ba pare. Mënoon ngeen bàyyi rekk ma làqatu fële ci suuf, àndandoo koog yéen, bu ñu paree ñaanalante rekk te yeewee ko. Waaye ku sañ te bañ sañ a nangu, ndax loolu séq naa koog yéen. Sant Yàlla, ndax ku Yàlla defal nga am kilifa yu mel nii, dangay sant Yàlla. Maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk sànq ci ngoon, ma ne ko am na loo xam ni ku ko Yàlla defal, te mooy am kilifa gu ñëpp di wër, gu ñëpp soxla, gu ñëpp bëgg, dangay fexe ba yowet nga mat ko ñaboot. Baat boobu yomb na wax, waaye ñu mel nii nan la leen di nit di matee njaboot? Ndax seen hauteur, seen profondeur, seen xam-xam ak seen martaba. Waaye Yàlla jafeelul dara, Yàlla jafeelul dara. Secret bi yépp ci ñett la ko tënk. Mu ngi ko tënk ci noppi, teey ak màndu. Waaye est-ce que li nit ñi def noppi, teey ak màndu ak li nekk ci ñoom dëgg, est-ce que benn la? Lu jar a laajte la, ndax noppi ak absence de bruit wala absence de son bokkuñu. Teey ak absence de mouvement wala absence d'action bokkuñu. Màndu ak ne sama yoon nekku ci bokkul. Noppi décision la. Noppi décision la. Tey tactique la. Màndu garantie la. Kon nag lan mooy noppi, lan mooy teey, lan mooy màndu? Noppi mooy xàmmee fi wax amee jëriñam déet. Noppi mooy xam fi wax amee njëriñam déet. Ndax gis nga nit balaa ngaa wax, wax nag laa wax, waxuma coow. Ndax dafa am ñaari feebar yu xew ci jamono te xew ci suñu biir, te mooy yàkkamti njëriñ ak sawar a wax. Bien vrai que sax sawar a wax wax ju yàqu la, ndax sawar ak wax ànduñu. Fu ñu àndee rek coow la mën a nekk, waaye du doon wax. Kon nag lan mooy noppi? Noppi mooy nga xam ki ngay waxal, est-ce que dëgg ko yëkkati, est-ce que njëriñ ko yëkkati, est-ce que du déranger la rek moo ko tax a wax. Boo xasee ba xàmmee loolu rek, di nga xam ba xam jar na waxam déet. Kon nag noppi décision la. Décision nag impulsion, pulsion du ko lal, xel ak xalaat moo koy lal. Kon nag noppi boobu la Yàlla validé. Bi Yàlla validé nag ak bi nit ñi validé, yéenay xool est-ce que benn la. Teey tactique la. Lan moo tax mu nekk tactique? Ndax fekk yaa ngi teey, engagé goo dara. Fekk engagé goo dara, kenn xamagul foo jëm. Te bu kenn xamul foo jëm, kenn mu la teree àgg fa nga jëm. Kon nag lu jar a bàyyi xel la.
Rawatina suñuy jamono ji. Màndu garantie la, ndax màndu du rekk lii xaw ma nu mu demee, sama yoon nekku ci, déedéet. Ki màndu mooy ki nga xam ne fekk Yàlla déeyu ko ni ko situation sàngam diwa tooñ, ndax nii ak nii ak nii la demee, te li tax ma tëralee ko nii, c'est parce que kii jaar na ak moom fii ak fii, kii nii ak nii laa def ak moom. Kon nag boo ciy wax, lii mooy nekk sa décision. Moo tax màndu garantie la. Ñett yi nag yaakaar naa ku ko doxal, dundee ko, jëfee ko, yaakaar naa di nga noppalu ci yu bari. Ah, ni ñu ko waxee léegi nag, ñaari feebar yooyu xew ci jamono, ah, bëri na ku mu këf sa pas-pas, bëri na ku mu këf sa xel, bëri na ku mu yàqal lu bëri. Kon nag nañu ko moytu. Démb xaw ma barkaati démb rek lañ ciy waxtaan, ndax xam nga fii la góor gi ñëw nañu ko wax nañ tontu waaw wala déet. Waaye gis nga dafa am sew-sew, ku wax nañuy tontu, waaye tontu ak dàggasante bokkul, tontu ak dàggasante bokkul, tontu ak coow bokkul. Kon nag booy tontu xanaa nga wax sax ak ku jara waxal. Lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Nañu gën di def nànk rek, ndax jamono dafa jaxasoo te bëri na kuy xëy di woote ni mustarshid la, fekk ni leneen a làqatu ci ginnaawam. Yooyu yëpp yu jara bàyyi xel ni ñu ko góor gi jàngale. Ñoo bokk daara ji, ku mu neex wax, waaye ñoo bokk pas-pas bi. Teeyal, teeyal, ah, nafar rek ak fàttalante, ndax ay njaboot bu ñu bokkee benn ëtt, il faut ku si nekk jàpp ci moroomam. Loolu rek a waral kàddu yi. Yàlla xam na ni bu dul lool dañuy ñaanalante rek te yeewee ko, ndax guddi na ba pare te toogaay yi yàgg na, biti bi ngelaw na, sedd na, ah, jarul guddal, ñu yamale ko foofu. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa bala muy ñaan ñu bal ma rekk benn une minute, te li may wax maa ngi koy wax ci làmmiñu góor jigéen, mag ak ndaw, di ko wax ci làmmiñu képp ku aju.